حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Waaye suñu nuyoo boobu ak suñu ziyaar boobu, ñu koy jëmale ci xalifatul am li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool. Waaye itam di nuyu kilifa ak barab bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy maktabatu Cheikhil Xadim, di Sëriñ Moustapha Diatara, waaye moom it di ko ñaanal bu baax. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi ci biir salle bi nga xam ne mooy salle de lecture bu Daaray Kamil. Waaye itam di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi ñuy topp ci plateforme yi nga xam ne plateforme yu Daaray Kamil la, te waxtaan yi ñuy amal ci jamonoy weeru koor wi di fa jàll. Mu mel ne ni ñu ko baaxoo defee ci at yu yàgg fii ci biir barab bi, di fi amal ay waxtaan, di ko dundale li nga xam ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne dafay jaar te nekk xew-xew yi diine, tàmbali ko ci weeru koor gi ñu nekk, waaye di ko yaatal ba ci màggal Tuubaa gi. Mu mel ne weeru koor bi ñu nekk noonu rek lañu ko baaxoo di ko ci amale bi weer wi commencé ak léegi, di fi def ay waxtaan yoo xam ne dañuy tànn ay thèmes yu fasantiku yu am njariñ lool di ko fi waxtaane. Waaye itam di amal ay musaabaxaat, muy ay jongante yoo xam ne ba daara yi nga xam ne ñoom ñooy daara yi xam-xam ci biir dëkk bi, ñoom lañu ci tànn di leen ci dalal. Mu mel ne tey suñu waxtaan bi nag dañ ciy waxtaane tomb bu am solo, muy tomb boo xam ne ci at yu mujj yi seetlu nañ ne lu yaatu la lool ci dund gi, ñu koy dégg lu bare bari, muy les maladies rénales, cause ak ni nga xam ne noonu lañ koy traité, muy feebar yi nga xam ne daa jëm ci li ñuy tuddee rein, ñu gën ko koo xamee, li koy joxe ak itam ni nga xamante ne noonu lañ koy saafara. Mu mel ne ci waxtaan boobu nag dinañ ci am suñu mbokk taalibe di docteur Damang Dia, nekk néphrologue, nekk ci hôpital bi nga xam ne mooy hôpitalu Cheikhul Khadim bi nekk fii ci Touba. Incha Allah moom moo ñu fas yéene defal waxtaan bi. Xam naa lu jiitu ñu koy jox kàddu gi rek, dinañu wax lu gàtt ci moom rek, ci ay jaar-jaaram, ci am njàngam ak itam expérience professionnelle bi nga xam ne jot na ko am. Mu mel ne docteur mu ngi amee baccalauréat am ci école bi nga xam ne mooy lycée Seydina Limamou Laye bi nekk Guédiawaye, nekk Dakar. Waaye gannaaw bi mu amee diplôme bac boobu, continué na am njàngam universitaire am ci université Cheikh Anta Diop, ba foofu la amee doctorat d'état en médecine, foofu la ko amee. Waaye taxul mu taxaw li, gannaaw bi continué na foofu ci université Cheikh Anta Diop, nekk foofu ba am fa diplôme de spécialisation en névrologie. Foofu la ko amee, waaye taxul itam mu gàttañlu. Gannaaw bi tukki na fi dem fële ci réewum France, ci université bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Clermont, ba am foofu itam diplôme am ci wàllu formation médicale spécialisée. Waaye gannaaw ba tey foofu ci France continué fa di gën a yaatal ay gëstoom, dem ci université bi nga xam ne mooy université Tours te nekk ca France. Foofu nga xam ne foofu la amee diplôme interuniversitaire am ci transformation organe. Gannaaw bi itam ci la ñibbisi fii ci biir réew mi, fas yéene sóobu ci li nga xam ne moom mooy vie professionnelle am wala liggéeyam ci wàllu professionnalisme ci la. Waaye gannaaw ba muy balaa muy ñëw fii ci biir réew mi sax, foofu ci France commencé woon na fay liggéey, nekkoon médecin ci centre hospitalier bi nga xam ne moom moo nekk ci Grenoble ca France. Ba tey foofu ci France itam nekk na fa ci centre hospitalier bi nga xam ne moo nekk Montluçon ca France. Gannaaw bi nag ci la ñibbisi fii ci Sénégal, nekk ci hôpital bi nga xam ne moo nekk hôpital régional bu Matam, nekkoon foofu ci service bi nga xam ne moom la ñuy tuddee hémodialyse, foofu la nekkoon. Gannaaw bi nag ci la jóge ci mai 2025 bi ñu génn, ci lañ ko indi fii si Touba, mu nekk névrologue waaye nekk responsable ci fi nga xam ne mooy centre dialyse bi nekk ci hôpital Cheikhul Khadim bi nekk ci Touba. Kon ci gàttal rek, loolu moom moo nekk jaar-jaaru docteur. Bu ñu xoolee jaar-jaar bi ñu tudd nag ak li nga xam ne moom lañ ko wooyee tey, mu fas yéene ñëw ci defal waxtaan, day mel ne kon dina méngoo lool ak li nga xam ne moom lay bëgg a wax, ndax mooy fànn wi nga xam ne ci lay yëngatu. Kon xam naa ne du ñu guddal lool lool rek, dañuy jox docteur mu commencé développé. Gannaaw bi itam du ñàkk dinañu ci for ay question ci li muy développé, fas yéene ko koo jooyal incha Allah. Kon docteur, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom dëgëral làmmiñ bi, yaatal ko, waaye defal la kattan, dëgëral xel mi bu baax ba nga jàllale li nga bëgg a jàllale. Kon docteur, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ubbee nuyoo bi ki nga xamante ne mooy kilifa bi di borom Touba, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu waa Daaray Kaamil, di nuyu technicien bi, di nuyu monsieur Diatara ak monsieur Sow ñi ma bokkal plateau bi. Wante tamit maa ngi nuyu suñu waa hôpital di Cheikhul Khadim, di tàmbalee directeur docteur Souran. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di nuyu tamit téléspectateurs yi. Jërëjëf.
Docteur, kon ñu ngi lay delluwaat nuyoo bi bu baax, waaye di la dalal itam jàmm bu baax baax. Xam naa kon dañuy ñëw rek nga ñëwal ñi ci feebar bi nga xam ne mooy li ñuy tuddee maladie rénale yi nga xam ne dañu koy dégg te miinuñu ko lool. Boo ñu doon ñëw rek di ñu xamleel jëmmi feebar bi, ban mooy lan dëgg-dëgg, kon lan nga ñu koy xamle ci xamle bu gàtt rek?
Dëgg la, feebaru roño mooy roño bi dafa feebar. Indi woon naa PowerPoint, jàppoon naa ne peut-être suñ ko exposé dina gën a yomb, mais ba tey roño, soo xamee lu muy liggéey di nga xam la mooy feebaram. Roño dafa nekk ñaari cër yoo xam ne mu ngi ci doomu aadama. Liggéeyam mooy jël deret, segg ko, génne lépp luy tooke, luy salte, luy mbalit, mu sànni ko ci biti. Problème feebaru roño nag problème santé publique mondiale la. Su ñu waxee santé publique mondiale, mooy feebar boo xam ne laal na dëkk yépp. Àdduna bi xayma nañ ne soo limee 10 nit, am na kenn ku ci amee feebaru roño. Lu tolloog 850 millions wala 1 milliard ci àdduna bi yépp. Jàngat ñuy def Sénégal tamit, yooyu lañ trouvé waat ne roño bi nekkate bëri na fi bëri waay bu jéggi doyoo. Lim nag soo compté wee, dina am ñu bëri ñoo xam ne compté wu leen. Loolu tax ça veut dire que même chiffre boobu peut-être que dafa sous-estimé, mais passé na foofu. Roño liggéeyam mooy jël deret, segg ko, mu génnee lépp luy salte. Doomu aadama da am na lu tolloog 4 ba 5 litres deret. Xam nga loolu bëriwul, mais su nekkee roño mu ngi filtré 180 litres, 180 litres mooy màndu ndox yi di nekk ci buntu kër yi presque ñaar, loolu lay filtré par jour. Ça veut dire que deret bi day jaar di jaaraat encore et encore. Moo tax cër la boo xamante ne du noppaliku. Dañuy wax ne nit ki balaa muy juddu, su tolloo ci 4 mois, roño bi commencé na liggéey, du xaar. Kon dafa nekk cër bu am solo nga xamante ne moo tax doomu aadama di dund. Yàlla lu mu bindee doomu aadama sax dafa am lu ñuy wax organe noble, mooy cër yi nga xamante ne moo tax doomu aadama nekk doomu aadama. Mooy cerveau. Cerveau moo tax ngay wax, moo tax ngay dégg, moo tax ñuy am ñuy va et vient, ñuy réfléchir. Moo tax cerveau da ko dugal ci biir xol, ci biir bopp keñ. Bopp yépp yu yax la, dafa mel ni benn casque la pour aar ko. Beneen bi mooy xol, le cœur. Cœur mu ngi ci cage thoracique fii yëpp, li nga xamante ne genre gilet la, gilet bi nga xam ne yax la pour sàmm ko. Mais roño nag fu mu koy yóbbu moo gën a sori, da koo laax ci ginnaaw. Roño pour nga laal, pour nga dab ko, pour nga egg ci moom lu jafe la. Loolu c'est une protection naturelle. Ça montre tamit organe bu am solo la, organe bu am importance. Jël lu tolloog 180 litres par jour deret bi di ko raxas ak raxasaat, ça veut dire que cër bu am solo la. Deret bi su ñëwee da koy segg, mais schéma baa ngi nii. Donc ça veut dire que ñaar la. Li nit ñi di wax ne Yàlla lépp lu mu def am na xikma bu nekk ci ginnaawam, parce que doomu aadama mën na dund ak benn roño. Ñun lu ñu ci jàppee mooy peut-être que benn bi te duñ koy def, ku feebar mën na jékkati benn roño may ko keneen, ñu opéré ko, ñu placer ko. Ñaari roño la ñu am.
Schéma bi nag bu am solo la, dafa wane ko roño bi su jëlee deret bi, racole bu xonq bi deret bi mooy ñëw mu segg ko, racole bu bleu bi mooy veine bi, deret bi dellu si. Su ko seggee ba pare, racole bu jaune bi fa la saw bi, fa la tuur ndox bi di jaar. Ça veut dire que même roño bi su liggéey lu mu war a liggéey ba pare te racole bu jaune bi am problème, wala vessie bi nekk si suuf moom ni ñuy wax nax, wala sa prostate li nga xamante ne dafa sonnal góor, loolu su la sonnalee mën na la indil feebaru roño. Loolu kon cër bu am solo la. Moo taxit feebaru roño suñ ko xaymayee ñun dafa am ñaar, dafa am feebar bu ñuy wax aigu, am bu ñuy wax chronique.
Chronique.
Dinaa ñëwaat un peu ci leeral bi. Yàlla lu muy def yëpp dafa am xikma bu nekk ci ginnaawam. Comme que 180 litres mooy ñëw ci roño bi, deret boobu su ñëw day ñëw ak doole. Moo tax roño bi foog mu am kàddu ban quantité mooy ñëw ak ban quantité mooy ñëw. Loolu mooy tension. Deret lu muy dawee ci doomu aadama, doole boobu moom la ñuy wax tension. Looloo tax comme que 180 litres day ñëw ci roño bi, loolu su ñëwul wala su manqué wala su toolee da ngay am feebaru roño. Moo tax it ku amee feebaru tension dinañ xool est-ce que am nga feebaru roño, wante tamit ku amee feebaru roño dinañ xool est-ce que tamit am nga tension. Ñoom ñaar duñoo lënkaloo. Roño tamit ci liggéeyam mooy donc filtrer lépp luy saleté, réguler tension bi, wante tamit roño day defar deret. Comme que day dékkalu lu toll ak 180 litres, moom tamit dafa am kàddu ci defar deret. Dafa am benn ferment, benn protéine bu ñu owee érythroprotéine. Roño moo koy defar. Boobu nag mooy yëkkati deret, mooy wàññi deret. Looloo tax ku manqué deret mën nañ ñun du ñuy xool est-ce que am nga feebaru roño am déet. Ku amee feebaru roño tamit foo ko fekk mu ngi manqué deret. Mu ñuy faral di wax ne centre dialyse yi su ubbiwee rek, deret yi nekk ci région yëpp ñoom ñoo koy jël, parce que maladie duñ koy soxla saa su ne. Am beneen rôle tamit ba nga xamante ne roño da koy def. Roño day dëgëral yax. Dafa am ferñeent boo xamante roño moo koy defar, moo tax calcium bi dëgër. Calcium mooy lu ñuy faral di comparer mel ni ek ciment buy dëgëral yax. Loolu tax ku amee feebaru roño da ngay gis day manqué deret, day am problème tension, day am feebaru yax, ba pare tooke bi day bëri ci yaramam. Loolu la. Beneen diapositive bi su ñëwee dinañ gis ne kon loolu yëpp mooy liggéeyu roño bi. Te liggéeyu roño mu tolloog beneen schéma bu ndaw bii nii mooy li ñuy wax glomérule. Fii la kéemtaan bi di amee. Fii deret moo fi ñëw, mais suy génn fii la ñuy séparer. Dafa mel ni benn tamis, benn filtre bi nga xamante ne deret mooy dugg mais saw mooy génn ci ginnaaw, mooy beneen raccord bi ci ginnaaw. Lii mooy glomérule. Doomu aadama bu nekk, benn roño bu nekk am na lu tollook 1 million de glomérule. Xam nga loolu bëri na. Loolu yëpp c'est pour aar doomu aadama ba fekk du teel a am problème roño. 1 million yi soo si amee 100, 200 yu feebar sax, yeneen ñi dina def liggéey. Nga am ñaar. Loolu yëpp pour montrer que roño cër bu am solo la. Kon schéma bi gis nañ ko, mooy glomérule. Si biir glomérule foofu la filtre bi la nekk. Filtre nag mooy tami bi. Filtre bi nag soo ko xaymee ñett ba ñeent couche la yoo xamante ne bii day segg, beneen bi segg, beneen bi segg. Loolu glomérule moom du ñuy xool, seet nañ ba seet na am na ñu nga xamante ne du ñuy juddu fekk amuñu poids. Ñooñu tamit Yàlla danañ leen nattu du ñu bëri glomérule, du mat 1 million. Ñooñu tamit su matul 1 million, ñooñu en général ñoom la feebaru roño di gën a yeb. Loolu loo tax feebaru roño dafa am ñaar: dafa am bu ñuy wax aigu, am bu ñuy wax chronique. Aigu bi, pour te dire rek, képp ku feebar rek mën nga am tuuti feebar roño. Bii gën a siiw sax mooy jigéen bi nga xamante ni day am doom, Yàlla nattoo ko mu amee hémorragie, deret bi mu nàcc lu bëri. Doomu aadama corps bi day réagir, day wax ne comme que dama manqué deret, damay jël deret bi yóbbu ko ci cër yi gën a am solo, muy cerveau ak xol. Kon roño bi du am deret comme il le faut. As tuuti boobu noonu des ci doomu aadama ci deret boobu tamit kenn du ko raxas. Kon diggante bu gàtt boobu, yenn saay malade yooyu soo leen fajul, mooy soo def li nga xam ne mooy dialyse, Yàlla mën na leen moom. Te loolu sax jigéen ñi nga xamante ni ñoo doon am doom nàcc ba ñu am feebar roño ba ñu génn ci looloo yokk tax état du Sénégal ubbi ay centre dialyse partout. En réalité noonu ñooñu ñoo nekkoon premier cible bi, parce que dafa nekk lu xaw a dramatique, lu daw yaram. Kon insuffisance rénale am na ñaar: am na aigu, am na chronique. Chronique bi nag mooy problème bi moo sonnal doomu aadama yi. Sénégal compté nañ lu tolloog 1000 personnes ñi nga xamante ni ñu ngi leen di dialyse, mais en réalité am na yeneen 1000 personnes ñi nga xamante ni ñu ngi xaar pour ñu dialyse leen, parce que place amul. Dañuy ubbi centre tey, maladie fees tey ba doo mën jël ñëpp. Loolu nag mooy problème. Ça veut dire que feebar bu laal ñëpp la. Léegi naka ngay xamee yaa ngi ak feebaru roño? Foofu tamit mooy beneen problème bi. Feebaru roño doo ko xam lu dul mu daaneel la. Soo commencé yëg dara, Ay par exemple ay métit du bopp, wala yaram bu biis, wala ngay faible, wala sa yaram bi di tàng, wala nga am tension, wala sa yaram bi di metti kañ. Loolu day fekk ne roño bi sori na si yow, egg nga stade bu sori. Dafa am ay limites. Noo tax ñun ku ñëw, suñu xoolelee, duñuy xool, suñ la defaree dépistage, ñu xool ban stade nga toll si feebar bi. Mën na nekk stade 1, mooy ça veut dire que presque feebarul, 2, 3, 4 ba 5. Soo eggee 5 nag, boobaa la ñuy wax ne diw de foog nga commencé dialyse. Te li lay may chance mooy nit ki nga teel a dépistage. Bul xaar ba feebar bi ñëw, bul xaar ba yëg dara ngay soog a dem xool sa yaram. Naka la ñuy defee dépistage? Loolu tamit am na ñaari test yu yomb. Test boobu la ñuy wax bandelette urinaire. Bandelette urinaire benn genre tige la boo ko xamante ni da ngay joxe soo tuuree ndox, ñu dugal ko ci biir. Day ne mel ni li ñu faral di wax listixaar. Day roño bi, saw yi du ñu xam lan ak lan moo ci nekk, parce que saw mëlit rek moo fa war a nekk. Su amee leneen lu dul mëlit, dinañ xam ne am na feebar ba nga xamante ne feebar roño la, parce que tami bi nekk si roño moo mel ni lu xotteeku, wala bën bën yi fa nekk moo mel ni lu yaatu. Dinañ xool est-ce que am nga protéine si bandelette bi. Su feeñee rek, ça veut dire que am nga feebar roño, wala am nga li nga xamante ni mooy globule rouge. Doomu aadama warul tuur ndox mu génnee deret. Yenn saa yi mën nga génnee deret fekk doo ko gis. Test bii moo ñuy won ne yaa ngi commencé am deret si roño bi, que yaa ngi commencé am feebar, ak yeneen ak yeneen. Am na beneen test nag, boobu analyse dañ koy defee, boobu la ñuy wax créatinine. Bandelette urinaire bi ñu wanee sànq, pour vous dire que léegi dépistage bi dafa yaatu. Jigéen ñi nga toll, ñi tollu diggante, ñi nekk en état, ñoom ñëpp du leen koy defaral saa bu ñu ñëwee def CPN. C'est pour teel a dépister feebar roño, parce que xam nañ ne feebar bu xaw a metti la. Beneen test bi nag mooy bi ma wanee sànq, mooy créatinine. Créatinine mooy mëlitu doomu aadama, warul passé benn lim bi nga xamante ne roño bi su liggéey day yem lim bu naw lay doon. Su passé rek, ñu xam ne am nga feebaru roño. Mais lii sew-sew bi si nekk mooy ñaari test yi, te am na yeneen test, test yi dafa bëri, mais ñaari yi ñoo si gën a siw. Créatinine bi effet retard la. Ñu ne créatinine su commencé yéeg, ça veut dire que roño yi 25% yëpp sonn nañ. Moo tax ñun bandelette la moom la ñu gën a sabar a def. Te bandelette fépp foo dem, yenn saa yi du la koy may, jarul dara, wala su bëree ba bëri ay 1000 francs ngay fay poste de santé ak yooyu. Loolu feebar roño su ñëwee nag, problème bi nag mooy analyse dina bëri. Xam nga Sénégal moom fii assurance, ñu bëri amuñu assurance maladie, mooy da ngay feebar ngay fay, fay bi dafa metti. Loo tax moo leen façon analyse dinañ ko def pour xam foo si toll ak naka lañ koy faje. Dinañ def ba defaale échographie. Échographie daf ñuy won roño bi si jëm boppam. Dañuy wax ne tout muscle qui ne travaille pas s'atrophie. Mooy muscle, mooy cër bi nga xamante ne liggéeyul rek day wàññeeku, lim bu mu war a toll du toll noonu. Loolu tamit moo nekk nii. Soo jëlee photo droite bi, sa loxo ndeyjoor, roño bi dafa wàññeeku ba kenn gisatu ko, tandis que gauche bi, roño baa ngi nii am forme bi ñu gisoon sànq ci image bi, mooy forme haricot. Ça veut dire que roño bii mooy bu normal bi, bële moom dafa dem ba wàññeeku. Échographie bii la ñu xamee sax roño bi est-ce que yow egg nga ci chronique bi wala aigu. Aigu mooy ki nga xamante ne dafa feebar léegi, soo ko fajee mu jàll, mais chronique ki nga xamante ne malheureusement roño yi yàqu na, récupération bi moom presque amatul. Kon ñaar yooyu mooy test yu ñuy def. Am na yeneen test yu ñuy def tamit, pour vous dire que analyse dafa bëri. Yenn saa yi sax dinañ def li ñuy wax biopsie rénale. Biopsie rénale mooy du ñuy pikiir, du ñuy cuucu roño bi ci jëm boppam, yóbbu ko laboratoire, xool feebar bi fan la toll ak naka lañ koy faje. Loolu yëpp moo nekk ni échographie ngay xoolee fan la roño bi nekk. Mooy li mu leen waxoon sànq, roño duñ kaa làq, ci ginnaaw la. Te ndigg, képp ku xam doomu aadama xam ne ndigg muscle bi, muscle bu dëgër moo fa nekk. Pikiir bi yenn saa yi pour mu jàll sax foog une certaine technicité, lu nekkul lu yomb noonu. Loolu yëpp pour rek natt feebar roño fan la toll ci doomu aadama. Ay analyse da ngay def defaat, parce que tamit doo tëb tëb nit ñëw nga wax ko da nga amee feebar lu dul nga am firnde bu lay. Foog nga am preuve, foog nga defaat analyse, nga contrôler waat, ngay soog a wax malade sàngam am nga feebaru roño. Feebaru roño nag, soo gisee mu xaw a bëri ci àdduna bi, te parce que am na ñaari feebar yi nga xamante ne ñoom ñoo yokk feebar roño, muy tension, muy suukar. Tension, waxoon naa leen, deret mooy ñëw lu tolloog 180 litres par jour. Tey soo jëloon benn tuyau ndox ngay arrosé benn bërëb, 180 litres, bërëb boobu su nekkee jàllalewul roño bi comme il le faut, wala su nekkee yow li ngay arrosé dafa ñëw ak doole, day yàq bërëb bi. Da ngay gis par exemple sooy arrosé suuf, suuf si day gasu, deret tam noonu la mel. Kon ku amee tension, facilement nga amee feebaru roño. Feebaru roño nag moom, test bi su ñu defee créatinine bi, après duñ koy farañ fàcc juróom: stade 1, 2, 3 ba 4 ba 5. 1 ba 3, soo teelee ñëw, suñ la fajee ma nga récupérer.
Ma nga sooxaale ak roño bi. Mais soo tolluwee ci 4 ak 5 moom, c'est trop tard. Te fii ba bitim réew, muy France, mu yeneen dëkk yi, di nga tollu stade 5 te yëgoo dara. Mu nekk lu kéemtaane bu garaaw. Dangay gis dal na sa ay célébrité, ay sportifs yu mag yi nga xam ne dañoo dem di sport, ñu defaral leen test, nekk te dañoo amee feebaru roño te yëguñu woon dara. Ñu ngi liggéey, ñu ngi dox, ñu ngi def yëpp. Loolu mooy piège bi. C'est pourquoi du ko tuddee le tueur silencieux. Moom suy faat, doo dégg bruit, du am yëgal, du am dara. Insuffisance rénale chronique, donc problème de santé publique mondiale la. Li koy indi mooy tension, wante tamit suukar, parce que suukar su bëriwee si roño day nekk ci deret bi. Loolu du place am. Suukar boobu day dem ba du nekkati suukar kese, day transformé wu ne am ay propriétés inflammatoires, te boobu nag boobaa lay sonnal roño. Ñi amee feebar suukar sax, soo ñëwee ñu suukar bi dem ba yéeg yéeg seen yaram, duñ leen di defaral bandelette urinaire pour xool est-ce que roño bi mu ngi génnee suukar am déet. Loolu day gën a firnde ne ku amee suukar wala tension waroo xaar, da nga war a faju. Te fi ngay fajowee saa su ne dañoo war a xool foo tollu ci feebar roño bi, est-ce que mu ngi ñëw wala ñëwul ak loolu. Kon gis nañ cause yi, mais am na yeneen cause. Cause yi nag bëri na. Test yi mu leen waxoon sànq yépp, am na yeneen test yu bëri. Am na yeneen cause yi nga xamante ne génétique la, ci ndono la, ci famille la. Mooy lu ñuy wax polykystose rénale, mooy roño bi yëpp day amee kyste, ay donj donj yi nga xamante ne day dem ba yàq roño bi. Loolu moom malheureusement amaguñu ci solution, mais soo teelee def dépistage dinañ ko xam. Am na yeneen cause tamit yi nga xam ne bëri na Afrique yëpp, Afrique suñu dëkk yi muy Sénégal, mais même àdduna bi bëri na ci, mooy lu ñuy wax cause toxique. Cause toxique nag mën na nekk garabu docteur, mais mën na nekk tamit garabu olof. Garabu docteur yu bëri day indi feebaru roño, ñun xam nañ ko. Loo tax balaa ñu la koy bindal foog prescription. Yenn saa yi nga bind sa pharmacien bi xool ko, wax la attention, dose bi na bindal bëri na. Moo tax loolu yëpp pour te dire que médecine dafa xaw a sew. Maa ngi gis ne xam-xam, sama diplôme yi ma wane yëpp, c'est pour te dire que di nga jàng ba jàpp ne eggal nga, mais ba tey dina am leneen loo xamante ni su ñëwee, su daanuwee sa kaw, doo xam nooy def. Kon di nga bind garab boo xam ne pour faj la, garab bi ëlbati ko indi la feebaru roño. Loolu mooy garab yi ñu xam. Te garab balaa muy nekk ci marché bi, di nga ko testé ci mala yi, di nga ko testé ci laboratoire, di nga ko testé ci nit ñi wër, di nga ko testé ci nit ñi feebar, nga xool, ñu lay soog a jox autorisation. Malgré loolu yëpp, da ngay gis feebar garab yoo xam ne day indi feebar roño. Kon waxuma la nag garabu olof. Garabu olof moo xamante ne am na yu baax, parce que ñu ñëpp ay africain lañ, mais am na yoo xamante ne mënoo kii la ko defaral sax mënuloo wax naka la ko defaree, jaxas bi ci nekk lan ak lan lay indi ak lan ak lan lay faj. Waaw, dosage bi vrai problème la loolu. Kon am na ay tension ak diabète moo koy indi, mën na nekk feebaru nono toxique tamit mën na ko indi. Am na yeneen feebar yoo xam ne nag ay feebaru roño, loolu nag bëriwul noonu, mais pour te dire que roño dafa am solo. Feebar bu nit mën a am ci kaw suuf, muy paludisme, muy Covid bi par exemple, muy leneen ak leneen, li ci ëpp da ngay ci jëlaale feebar roño, parce que moom cër bu xaw a sensible bu am solo ci doomu aadama. Loo tax nit ki xamante ne dara dalu ko warul xaar ba feebar di soog a def dépistage. Ok, feebar roño nag naka lañ koy fajee? Stade 1 ba 4 moom ay garab lañ lay jox. Yenn saa yi sax ñun ñii di faj roño bokk nañ ci nga xamante ne presque du ñu bindee garab, parce que garab bu nekk day sonal roño. Garab boo gis mën na sonal tuuti roño, parce que roño mooy segg, mooy génnee lépp luy tooke. Moo tax ñun en général malade bi su ñëwee da ngay gis ñu wàññi garab yu bari, ñu tere ko lekk ay lekk yi nga xamante ne dafa diis, comme protéine, comme ay ndawal. Ah, am na ñoo xam ne duñ doon jël ay jàng, ay chercheurs ñoo jël doomu aadama, jël mala, jël ay lu ñuy wax ay mooy mala yi di rëbb, jël ba pare jël mala yi nga xam ne du rëbb, mooy les herbivores, les carnivores, jël doomu aadama. Ñoom jàngat bi dafa wane que doomu aadama herbivore la gën a jege que carnivore. Ça veut dire que ñun ay céréales, ay ceeb, ay dugub, ay salade, ay fruits ak légumes, loolu la ñu war a gën a lekk que légume, que ndawal si jëm boppam. Ñun nag fii Sénégal moom, soo commencé am tuuti rek, yow ndawal ngay dundee, da ngay jàpp ne le feebaru baadoo la, lekk baadoo la. Fekk doomu aadama ndawal bu bëri da lay yàqal. Ñu ngi koy calculer ne doomu aadama warul passer 1 ba 2 grammes par jour si protéine. Te ku dem dibi jënd 5000 rek, jàpp ne yow passé nga foofu lu bëri. Loolu pour te dire que alimentation da ciy jouer, teel a dépistage da ciy jouer, mais tamit hygiène de vie da ciy jouer. Stade 5 bi nag mooy problème bi. Sénégal, wax naa la, am na 1000 personnes ñi nga xam ne ñu ngi dialyse. Ñooñu état moo leen jël en charge, te ñoom ñi kese su tuutee bi tuuti, état mu leen di fayal lu tollook 6 ba 7 milliards francs CFA at bu nekk. Xam nga loolu xaalis bu bëri la. Loolu tabax na hôpital sax en réalité, parce que hôpital yu bëri 10 milliards wala 15 milliards lañ koy tabaxee.
Te loolu suñ ko deful 3 fan rek, lu nekk xëj na si. Ba pare am na yeneen 1000 personnes nga xam ne amuñu place. Ñooñu nag duñu obligé dem cabinet privé, du ñuy fay. Te ñooñu séance bu nekk ñu ngi fay diggante 60 ba 65 mille. Centre de dialyse sa bëriwul Sénégal parce que amul xaalis, parce que 60 000 boobu, kooku su si fayee courant, fay si ndox, fay si moom nu mu siy dund, nu mu si am bénéfice bëriwul. Kon tableau bii laa wane woon sànq, dañuy indi cause yi: tension, diabète ak cause toxique ak cause yi nga xamante ni da nga kaa judduwaale. Temps yi sax am na benn jàngat boo xam ne yàggul bu ñu ko découvrir, dañoo seetlu ne li ñuy oowee lissage brésilien, xam naa bëriwul Sénégal, mais am na façon jigéen ñi duñ koy def, mooy lissage. Am na yenn produit yu bees yoo xam ne duñ koy def pour lissage bi gën a mën a jaar yoon, mais nekk te produit boobu day indi feebar roño. Pour vous dire, ba commencé nañ ko retirer si yenn dëkku tubaab bi. Sénégal malheureusement nag yooyu, xam nga, balaa muy ñëw ba ñu xam ne produit bi dugg na, xam nga yenn saa produit dugg du baax si doomu aadama, balaa ñu koy retirer problème la. Aywa, Gambie tamit am na année boo xamante ne sirop sëqët pour xale moo duggoon Gambie, nekkete dafa mel ni lu périmé. Xale yi ko jël yëpp ñu am si feebar roño, ba am ñoo xamante ne mujjee nañ si génn àdduna. Loolu yëpp pour vous dire que garab moom bu jaaru pharmacie, c'est très, yaa ngi si risque bu rëy, yaa ngi koy jël. Garab boo xam ne defar nañ ko sax te jaarul pharmacie, mooy nga jëndee ko médicament de la rue, su amul conservation bu mu war a am, mooy suñ ko waree denc frigo wala denc ko à température ambiante, mën na yàqu, te su yàquwee day jul beneen produit boo xamante ne day gaañ roño. Kon loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Feebar roño naka lañ koy fajee nag? Soo tolluwee ci stade 5, mooy filtre bi, roño bi filtré tul dara, boobaa la ñu commencé wax dialyse. Dialyse ñaari façon la. Dafa am boo xamante ni da ngay ñëw hôpital, roño bi, deret bi ñu dugal ko biir machine bi, machine bi segg deret bi yépp delloo la ko. Machine bi mooy segg deret bi mu set, delloo la ko. Boobu séance bi moom laa la wax, état ñi nga xamante ne am na ay cabinet ñu ngi koy def diggante 60 ba 65 mille, te parce que matériel bu mu laaj ak kaaraange bu mu laaj dafa bëri. Ñun médecine duñu am loi buy wax primum non nocere, mooy malade soo ko mënul faj bu ko yokkul problème. Moo tax sa machine su amee problème sax da ngay faral di dégg tëj nañ centre bi wala centre bi tey liggéeyuñu, parce que centre bi am nañ tuuti problème boo xamante ne mënuñu assurer qualité malade bi. Te moom li ma la wax rek, 6 ba 7 milliards par année da wax tere loolu doyul. Dafa fekk état def na gaa lu mu mën, mais ba tey ñun jàpp nañ ne mën a def lu ëpp loolu. Am na beneen façon dialyse tamit bu ñu woowee dialyse péritonéale. Boobaa ndox bi duñ koy dugal ci biiru doomu aadama. Biiru doomu aadama am na lu ñuy waxee péritoine. Péritoine ñëpp xam nañ ko. Tabaski su jotee, suñuy reyee gàtt yi ba pare, dafa am lu ñu doon weer noonu, genre graisse. Loolu mooy péritoine. Loolu tamit mën na filtrer, mën na segg. Ça veut dire que soo fa dugalee ndox bu set, day ŋacc saleté bi, après nga génnee ko. Loolu mu mën na nekk façon dialyse. Te boobu sax mu ngi nii, boobu racole bi ci biir bi lay nekk. Fii la ñu dugal ndox bi. Soo ko dugalee da ngay xaar ab diir, ndox boobu day ngacc li nga xamante ne mooy saleté bi, après nga génnee ko muy dialyse. Ñu ngi ko def benn ba ñaari yoon par jour. Li ku ko gis xam ne sa kër nga koy defee nag, doo mën a dem defee ko hôpital. Loolu tax du ñëpp lañ ko mën a defaral. Foog yow mi koy defar nga am tuuti savoir, nga am tuuti organisation, nga mën ko defaral sa bopp. Soo nekkee ñi sant Sow ak yooyu xam ne mën nañu comprendre, moom duñ ko mën a defar, parce que soo juumee rek nga dugal benn saleté wala microbe rek, beneen infection ngay indil sa bopp. Lii mooy dialyse péritonéale. Beneen dialyse bi gën a siiw nag mooy hémodialyse. Moo am hôpital Cheikhul Khadim, wante tamit am na Ndaamaatu, am na tamit hôpital Jannatu. Région de Diourbel, ville de Touba sax, à part Dakar, c'est la seule ville bi nga xamante ne am na ñetti centre, parce que dëkk bi, la ville de Touba, dëkk bu am solo la ci Sénégal, que ce soit la poids économique wante tamit poids population bi. Mais tamit dañoo seetlu dafa bëri ci dëkk bi. Loolu nag enquête yi ñu ngi koy def, mënugu mu ci ñu xool lu bëri. Jàpp nañ ne tension la, jàpp nañ tamit yenn garabu olof yi la, wala sa garabu docteur yi nga xamante ne du garab original, garab fraude la, ak yeneen ak ñeneen. Am nañu jàpp ne sa peut-être que ndox bi seggukaay bi moo des ak yooyu, mais loolu moom xam naa du ma ci xuus. Su lay defaral hémodialyse, soo ñëwee, xam nga tey kuy def analyse du lay cuuc ci loxo. Yeneen saa yi day jafe, du ñuy takk, du ñu xool. Suñu def hémodialyse amuñu temps bi. Loolu tax ñun du lay monter racole ci dënn bi. Racole boobu nag ci sidditu baat bi lay dem, mu wàcc ba ci xol bi. Pour vous dire, day tax deret bi day génn ak doole, nga filtrer ko ni nga ko war a filtrer ci diggante bu gàtt. Malade bi jël dialyse 4 heures, 3 fan ñu nekk, def benn séance de 4 heures, après mu ñibbi këram. Am na leneen lu ñuy wax fistule. Bii nag moo gën, mais bii Dakar lañ koy defee. Bii ñaari siddit la ñuy opérer, nga boole leen, nga kole leen. Day tax siddit bi day am doole, Soo piqûree rek, deret bi day génn ak doole, comme ça machine bi mën a gaaw. Mais bii tamit, pour suñu maladie am ko, foog ñu dem ba Dakar ñu opérer leen. Opération yenn saa yi mu jàll, yenn saa yi du dul jàll. Lii mooy fistule. Bii mooy cathéter tunnelisé. Waaw, bii dama ko bëggoon wone pour vous dire que comme que malade bi su ñëwee, duñ koy defaral lu ñuy wax dialyse. Dialyse, malade bi su ñëwee, deretam dafa bëri tooke, dafa bëri saleté. Deret boobu duñ koy booleeg ndox bu set wicc. Ndox boobu nag, ndox boo xamante ne, xam nga doomu aadama soo naanee ndox, ndox bi day jaar ci sa mbàq yi, ci sa baax yi, ci sa estomac beeg yooyu yëpp da koy filtrer. Soo naanee ndox bu setul sax, am na filtre bu joué. Mais ndox boo xam ne da nga koy dugal direct ci doomu aadama, su amee as tuut saleté rek, beneen problème bu rëy ngay créer. Loolu tax li yëpp ay filtre. Ndox bi su ñëwee, dinañ ko filtrer lu tolloog 6 yoon ba 7 yoon. Premier filtre bi mooy filtre à sable, du ñu dindi lépp luy sable. Deuxième filtre bi mooy filtre à 20 microns. 1 micron est égal à 10 puissance moins 6 centimètres. Loolu xaw ma naka laa ko mën a xayma. Mooy benn centimètre nga xaaj ko 1000 yoon. Kon lépp luy saleté da koy dindi. Nga filtré waat, dindi lépp luy calcium. Nga filtré waat, dindi lépp luy charbon. Nga filtré waat, dindi waat 20 ba 10 microns. Juróom benn filtre rek ngay filtre pour am ndox bi nga xamante ne am nga yaakaar ne laab na. Te loolu du ñuy def analyse ñu xool est-ce que baax nag wala baaxul. Benn kii bu si am problème rek mën nga si indi problème. Ba benn filtre, benn tamit su amee problème si liggéey bu mu war a liggéey rek, mën na yàbbi indi yeneen, dugal ay tooke. Te loolu amoon na si taarix Sénégal moom bëriwu fi woon, mais dëkk tubaab bi ñoom, comme que ñoom ñoo ñu jiitu, mosoon nañu am cas yooyu, contamination de. Te loolu ay musiba la, parce que maladie di dialyse yëpp, Yàlla si diggante bu gàtt rek Yàlla mën na leen moom si lu gaaw.
Nga xam ne deret bi ñu jël, foog ñu jël schéma bi ba noppi. Ma ne nga xam ne deret bi ñu jël ci nit ki, foog mu jaar ci schéma bi.
Waaw, ndox bi mooy jaar ci schéma bi, après jaxasoog doomu ñëw si malade bi. Ndox boobu, ndox bu bëri saleté ak ndox bu set wicc, soo leen boolee si benn filtre rek, day am lu ñuy wax échange. Partie bi gën a concentré mooy jóge dem si partie bi gën a moins concentré. Loolu moom, loolu la ñuy wax échange du milieu le plus concentré au milieu le moins concentré. Mais ndox bi dafa war a set. Su amee leneen loo xam ne setu si, da ngay indi problème, parce que ndox bi su jàllee si roño bi, su jàllee si doomu aadama, mën na la indi beneen problème. Ok. Am na beneen faj nag mi nga xamante ne moo gën si faj yi soo amee insuffisance rénale, mooy transplantation. Nit yëkkati roño may la. Loolu nag Sénégal ñu ngi koy soog a commencé, programme bi dëgëragul, ñu ngi koy natt si diggante 15 ba 20 millions. Kon loolu problème la. Yenn saa yi malade dina am 15 20 millions, mais du n'importe qui mooy maye roño. Yow soo ñëwee nga wax par exemple bëgg naa may ki ma àndal roño, duñ lay defar ay analyse yi nga xamante ne bu yàgg, parce que duñ doon faral di wax ne ku ñu testé ba wax ne kii am na autorisation maye roño, ça veut dire kooku ku nar a gudd fan la, parce que foog nga ànd ak wër bu mat sëkk. Du ñu jël benn risque defaral la transplantation. Donc hôpital Wakam commencé nañ ko def. Ñun ñoo ngi ñaan, ñoo ngi si jéego yooyu, ñoo ngi si def ay jéego yu am solo pour indi ko Touba, ñoo ngi siy def. Am na, il faut un peu de temps. Kon xam naa discours bi gën a am solo, ce qu'il faut retenir mooy jamono ji nit warul xaar ba feebar di def dépistage, da ngay teel a def dépistage. Ñun am na fu ñu toll, ñoo nekkoon élémentaire, ñu doon def visite médicale, ñu doon xool test boobu lañ doon xool pour xool kan ak kan moo amee feebar roño. Defe naa arrêté woon nañ ko parce que école bi ñu ko commencé, ñu arrêté ko. C'est pour dire que soo teelee jug, nga teel a xam, c'est plus facile pour toi nga faju comme il le faut. Mais soo yéexee jug, loolu day faral di dal ñu bëri ñi nga xam ne man du ma dem hôpital parce que yëguma dara sama yaram, fekk piège la. Bul xaar ba feebar ngay soog a dem. Soo teelee feebar, soo teelee faju, faj bi day gën a yomb, dina gën a moins cher te di nga mucc. Image boobu, objectif boobu la ñu war a, image boobu moo gën a am solo pour véhiculer bu ma bëggoon véhiculer. Moo tax ñun fajkat ki dañoo génne lu ñuy owee les règles d'or, moo xamante ni ku ko def, Yàlla mën na laa muccal feebar roño. Mooy un, nga teel a def dépistage. Deux, ngay def activité physique, ngay yëngal sa yaram. Seetlu nañ ne ñi di def sport su tuutee ba tuuti 30 minutes wala sa 30 minutes par jour, ñooy gën a wér, ñooy gën a gudd fan, ñoom ñooy gën a mucc ci tension ak suukar ak yeneen feebar, même ay feebar de stress sax. Kuy sport, stress du ko teel a daan. Beneen bi tamit mooy wàññi xorom. Am na benn image bu mu wone OMS dañoo wax ne doomu aadama warul passé lu tolloog 5 gramme xorom par jour. Moom la ñu war a moo gën a ànd ak wér-gu-yaram. Bu ñu defee ay jàngat diggante Thiès ak Dakar, seetlu nañ nekkete Sénégalais si tuutee ba tuuti mu ngi lekk lu tolloog 8 grammes xorom par jour. Ça veut dire que 5 grammes yi passé nga ko bu yàgg ba presque double.
Loolu tax nekk des tension bëri Sénégal. Ceebu jën da nga si yokk xorom, def si bouillon, def si épice. Alors que toggkat yi du ñu wax ne benn saf-safal rek doy na, waroo def ñett yi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi lekk ba tolloo 40 ba 30 grammes xorom par jour, te loolu daf ñuy faral di dal, mooy nit togg ceeb, guddi gi nga yàkkamte nga def ko soit dëxin wala nga def ko ceeb bu tooy. Loolu yëpp xorom la, te ceeb dafa bëri xorom. Loolu kon xorom bu bëri day indi tension, te tension mën na la indi feebaru roño. Leneen tamit mooy suukar bu bëri. Ñun suñu jamono bi ñu nekkee xale, boisson événement ba événement lañ ko doon naan. Mais léegi boisson bëri na, chaque jour mën nga naan boisson, te fekk au contraire gënul si yow. Am na benn footballeur bu siiw bu ñu wane woon, ñu tegal ko benn potu Coca Cola, mu ne moom du noon Coca Cola parce que suukar kese la. Defuma publicité nag, ngàññuma kenn, mais ñi koy naan day fekk ay sportif lañ. Sooy naan suukar, ngay lekk suukar, day fekk ngay sport. Par exemple, xale mën na naan suukar te du ko teel a feebarloo, parce que xale du toog nu muy def par jour, mag mënu ko def. Nag ñun suñu génération, da ngay naan, da ngay lekk suukar, di lekk xorom, di lekk ndawal, te doo yëngal yaram comme il le faut. Am na benn jàngat bu université yi defoon, ñoo xool suñu jamonoy maam, ñun ñëpp suñu génération, ñi si doon toog waxtu sax par jour bëriwul woon. Soo xëyee yaa ngi si tool ya, soo ñibbiwee yaa ngi dox, mooy guddi ba guddi ngay tëdd, mooy toogaay bi. Te soo xoolee sax, am na benn jàngat bu mu xool ne sëriñ yu bari ñu doon dox diggante dëkk ak dëkk suñ doon jàllale message islam bi. Ça veut dire que toogaay bu bëri sax amul woon jamonoy maam. Si diggante bu gàtt, oto ñëw, climatiseur ñëw, nit ñi di toog, moo tax feebar yu bëri ñëw si doomu aadama. Beneen message bi mu jógee joxe si xorom, dañu wax ne en général lépp lu am si nature looloo gën si doomu aadama. Seetlu leen ne xorom amul si nature fenn, amul benn ñam bu am xorom. Xorom duñ kaa defar pour sàppaaral, à part fruits de mer, loolu rek moo am xorom. Moo tax suñu yaram, suñu cër mënul defante xorom comme il le faut. Loolu la. Beneen message bi mooy moytu garab te docteur bindalul ko. Moytu garab te docteur bindalu ko. Ku boppam di metti, da ngay naan paracétamol. Paracétamol pourtant soo gisee liste effet yu mu lay indil, liste bu gudd la. Moom du indi feebaru roño, mais feebaru foie lay indi. Ñun beneen garab moo ñu xaw a tiital, mooy li ñuy wax anti inflammatoire. Loolu nag jigéen ñi ak mag ñi seen yax yi suy metti, garab boobu moo si gën a aay. Mais soo ko naanee lu bëri wala naan ko te respecté woo prescription bi, mën na la indil feebaru roño, nga indi la beneen problème boo xam ne amoo ko woon au tout début. Beneen règle d'or bi kon sport la, nga wàññi lekk xorom, wàññi lekk suukar, ngay def dépistage, ngay xool sa tension, ngay xool sa suukar, ngay xool tamit sa poids. Ñun fii dañoo bëgg nit am poids bu bëri parce que pour ça montre que am nga alal, que yaa ngi si jàmm. Alors que poids bu bëri, seetlu nañ ne ñiy gudd fan ñëpp du ñu am poids bu bëri. Ñiy gudd fan ñëpp du ñu am poids bu bëri. Wax naa la roño bu nekk am na 1 million. Seetlu nañ ne ñiy am poids bu bëri, roño bu nekk am na 1 million néphron. Seetlu nañ ne ñi am obésité, poids bu bëri boobu, roño bi day liggéey lu ëpp lu mu war a liggéey. Kuy liggéey lu ëpp li nga war a liggéey, da ngay teel a màgget, vieillissement, da ngay teel a sonn, roño bi day teel a yàqu. Kon loolu moo nekkoon sama teewaay tey. Def naa fàttewuma dara. Règle d'or yee nekk nii mooy règle d'or yoo xamante ne maa ngi invité ku nekk ñëw hôpital, même su nekkee dama ñëw def dépistage. Ñun moom chaque fois loolu la ñu gën a sawar, nit ñëw wax damaa feebar sax, parce que non seulement mooy gën a yomb. Waaw, je pense que loolu laa fi indi noonu. Su ma amee yeneen question après on va voir.
Ok, macha Allah docteur, ci leeral bu am solo boobu. Mu mel ne ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan bi gis nañu am solo bi nga xam ne am na ko solo. Ci ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi rek, at yu mujj yi gis nañ ne feebar bi ñuy waxtaanee feebar la boo xam ne lëmbe na ci jamono ji lool. Mu mel ne docteur gën naa firndeel loolu sax ci ni nga xam ne noonu la tasaaroo ci àdduna bi, waaye itam ñun suñu réew mii di Sénégal aussi bokk na ci feebar yi nga xam ne tasaaroo na fi bu baax a baax. Mu mel ne docteur ñëw na ci wax feebar bi nu mu mel, ak itam naka lay màndargaloo ci nit ki nga xam ne dal na ko, ak itam naka lañ ko mën a moytoo, ak itam yan jaaruwaay aussi lañ mën a jaar ci ki nga xam ne jot na koo am. Xam naa dañuy dugal rek ay laaj jëmale ko ci docteur, gannaaw bi nga xamante ne xam nañ feebar bi, xam nañ itam dafa am yeneen feebar yoo xam ne dafay dal nit, ndax am na ci ay feebar yoo xam ne mën na dal nit jàll ba egg ci feebar bi nga xam ne mooy roño, wala ndax am na yeneen feebar yoo xam ne bu dalee nit mën na ko yóbbee mu amee jàngoro ji wala déet.
Comprendre moom baax.
Ndax am na feebar yoo xam ne ci yeneen feebar yi bokkut ak feebaru roño bi ñu doon waxtaanee, ndax am na yeneen feebar yoo xam ne bu dalee nit ki mën na ko yóbbee ci mu amee jàngoroy roño ba xam.
Waaw, loolu laa wax rek sànq ne Feebar boo gis mën na la indil feebar roño. Paludisme grave soo ko amee, paludisme ñun lu ñu xam mooy kuy daanu, di wax ay wax yu di wax ay hallucination. Mais tamit paludisme grave, ñu si ëpp du ñu amee feebar roño. Covid bu mu xewee, seetlu nañ ne Covid lii di te Covid feebar respiratoire la, da nga doon fatt de. Mais lii doon yóbbu maladie bokk na si feebar roño. Parce que roño mooy filtrer 180 feebar 180 litres deret par jour. Loo tax feebar boo gis mën na la indi feebar roño. Beneen, infection urinaire, kuy amee infection yu bëri mu lay dal di la dalaat, mën na la indi feebaru roño. Kuy jël ay toxique, ay sinébar ak cigarette wala sa alcool, mën na la indil à la long terme feebaru roño. Liste bi gudd na guddaay boo xamante ni te loolu sànq tableau bi moo ne woon am na encore du tolloog 10 ba 15% ñi nga xamante ne dañu amee feebaru roño te gisuñu cause. Day fekk ne test yi comme que cher na, duñu bëgg a xuus lu bëri, duñu yem fii rek ñu ne ah, toute façon suñu xamoon cause bi tamit passé na, da nga yem fi nga yem rek. Jàppal feebar boo gis yi si ëpp mën na la indi feebar roño, ba si drépanocytose SS. Drépanocytose moom deret la, comme que deret bi amul qualité bu baax, mën na la indi feebar roño.
Jërëjëf docteur ci tontu boobu. Ndax aussi feebar bi am na nit ñoo xam ne ñoom la gën a ciblé? Ndax dafa gën a ciblé ndaw ñi wala dafa gën a ciblé mag ñi wala ñan la gën a ciblé dëgg-dëgg?
Feebar ñu mu gën a ciblé mooy ñi am tension ak diabète. Soo amee tension ak diabète, yow yaa gën a am risque amee feebar roño. Am na partie boo xam ne nag génétique la, mooy dono la. Am na famille yi nga xamante ni feebar bi ñoom la gën a yeb que ñeneen ñi. Mais normalement feebar bi feebaru mag la. Su dalee xale tamit ay benn benn la. Xale mën naa amee feebar roño, mooy feebar bi nga wax ne syndrome néphrotique wala néphritique, mooy ki nga xamante ne kanamam yi day neewi, tànk yi di sadd, day dem ak ñëw, du la sonnal, du la teree liggéey, doo am benn mettit, mais kanam bi rek mooy neewi. Boobu tamit feebaru xale la, mooy bu ñuy wax syndrome néphrotique, mais bàyyiwul kenn. Ñun ba malade xale buy soog a juddu sax am na lu muy soog a muy waxee néonatologie. Day juddu léegi, su amee problème deret wala mu amee infection, mën na amee feebaru roño, te ñooñu sax ñu ngi commencé def ay techniques pour defar la ñi nga xamante ne mooy dialyse.
Jërëjëf docteur. Mu mel ne am na beneen laaj bu fi ñëwaat boo xam ne kii li muy laaj mooy feebar bi, donte jotoon naa feeñ ci biir waxtaan bi sax, muy symptômes yi. Feebar bi, ki nga xam ne dal na ko, nan lay xaw a yëgee ci yaram ne feebar bi moom moo nekk ci moom, wala forcément que rek mu dem kër docteur ngir gën a mën a xam dëgg-dëgg feebar bi wala?
Feebar bi wax naa ne juróomi stade la, juróomi étape, juróomi niveau la. Niveau 1 ba 5 mën ngaa bañ a yëg dara. Malade ñëw def dépistage, ñu gis ci yow feebar. Mooy wax tueur silencieux, mooy yëgoo dara, soo deful dépistage doo xam ne yaa ngi ak feebar bi. Mais am na si ñoo xam ne soo ko amee tamit mën nga ñaaw ñort si feebar roño. Mooy gaaw a tàyyel, mooy manqué deret, mooy tension bi yéeg, muy bopp yuy metti, muy woccu. Woccu tamit loolu day fekk ne biir bi dafa gis ne tooke bi bëri na si màq yi, da koy jéem a génne, réflexe de défense en réalité. Gis nga si ñi ma wax yëpp, mënoo tëb tëb xalaat roño, dafa xaw a jaxasoo. Même yenn okk okk yu bëri day fekk li nga xamante ne mooy saleté bi ak tooke bi nga xamante ne dafa waroon deñ si roño bi te roño bi génnewu ko. Tooke boobu day dem si der bi, def fa tak muy indi sa yaram ngay xasan, ngay okk ak yooyu yëpp. Veut dire que jàppal ne c'est un tueur silencieux, doo yëg dara. Da ngay teel a def dépistage. Soo commencé yëg dara, fekk peut-être c'est trop tard, fekk feebar bi gagné la lu bëri.
Waaw, jërëjëf docteur. Ba ci kii itam day laaj ni xeeti lekk yi ñuy jëfandikoo ak xeeti naan yi ñuy jëfandikoo, ndax am na ci yoo xam ne carrément topp ko dafay joxe feebar bi wala déet?
Waaw, alimentation bu la bëgg a ëpp suukar mën na la indi feebar roño. Mooy li ma la wax, OMS dafa wax ne doomu aadama warul passé 25 grammes par jour suukar. Benn canette rek soo ko jëlee passé na 5 ba 6 grammes. Kon soo naanee boisson, nga naan ataaya, sans compter loolu mooy suukar rapide bi. Yeneen suukar yi noonu waa ni soo ko jëlee rek facilement ay beñ ak yooyu, passé nga li nga war a jël si suukar. Te suukar boobu su bëree, roño bi tamit da koy génnee, te suukar su ñëwee si roño mën na ko gaañ. Kon alimentation dama alimentation bi équilibré. Soo gisee ceebu jën penda may ñu ne mooy plat Sénégal, c'est parce que nutritionniste yi wax ne boobu gën si doomu aadama. Légume moo ëpp ceeb, nawal bi jën bi tuuti la, te jën ba tey moo gën si nawal yi. Waxuma ne nawal baaxul de, su la neexee nekk yàpp, ginaar ak yooyu, mais li nga si war a lekk warul bëri te lim bu doy la war a doon.
Waaw, bu dee ni muy manifesté woo nag jëmmi feebar bi?
Waaw, loolu ak jëmmi manifestation bi amul signe. Signe yi am na ay signes yoo xam ne c'est pas spécifique. Mën na nekk coono, mën na nekk pâleur, mooy sa yaram bi di.
Pâleur mooy sa yaram bi weex. Xam nga doomu aadama yaramam à un moment donné, loxo yi ak kii dafa war a mel ni du xonq, mooy signe yi nga xamante ne wane que da nga manqué deret. Ay waccu mooy ay signes digestifs, ay ok ok yu bëri, ay coono ngay fatt ak yooyu. Mais loolu wala sa ay néewi néew, mais loolu day fekk ne feebar bi avancé na la bu baax.
Waaw, bu dee ci wàllu faj mi, am na question boo xam ne kii day jëm ci faj mi. Mu ne ndax feebar bi, état bu Sénégal moom moo ko jël en charge, wala ki nga xam ne moom la dal moom mooy jéem a jël ay matukaay pour mën a faju?
Feebar bi su eggee stade dialyse, état bi moo ko jël en charge. Kuy dialyse doo fay soo ñëwee hôpital. Problème bi nag mooy hôpitaux yëpp a fees, hôpitaux yëpp a fees. Soo ñëwee mënoo dialyse tey, dina lay wax da ngay bind nga xaar, suñu amee place dinañ la oo. Xaar boobu nag nit ki mënul toog li si ëpp te dialyse dina wax nga dem nga fajal sa bopp, nga fayal sa bopp dialyse. Te centre de dialyse def naa Touba sa amul, Dakar rek a am ak peut-être Thiès. Thiès wóoruma.
Jaajëf. Kon mu mel ne docteur ñëw na ci question yu bari. Xam naa am na yoo xam ne mbindin bi moom tubaarkàlla. Bu ko defee xam naa dañuy dugal laaj bi rek, muy ku bëgg a moytu jëmmi jàngoro ji dëgg-dëgg nag, ban traitement, ban yoon nga war a mën a jël ngir moytu jàngoro ji bu baax a baax?
Waaw, loolu de mooy prévention. Prévention moo gën ci lépp. Balaa ngaa feebar métti na méttiwaay boo xam ne soo defee prévention doo sonal sa bopp. Prévention nag mooy li ma la wax, mooy les règles d'or: di sport lu bëri, su tuutee bu tuuti 30 minutes par jour, ngay naan ndox lu bëri. Soo maree day wane que yaram bi manqué na ndox, mais yenn saa yi di nga topp liggéey bi ba doo mar, wala sa soo nekkee mag doo am yëg-yëg mar boobu. Kon ndox moom da nga ko war a naan lu bëri, surtout ñun ñi nekk ci dëkk yi nga xamante dafa xaw a tàng tuuti. Nga moytu garab lu dul docteur moo la bindal garab bi, te garab bi docteur bi ni mu ko war a bindee nga koy jël, nga respecté dose bi ak ni nga ko war a kiiwee. Ngay moytu lekk yu saf suukar, lekk yu saf xorom, ngay moytu lépp loo xamante ni toxique la, comme ay drogue, ay cigarette, ay alcool ak yeneen. Ok.
Waaw, mu mel ne am na itam laaj bu fi jot a ñëw, muy comme feebar bi gis nañ ne feebar bu tasaaroo ci biir dëkk bi la, ci biir réew mi. Ndax ci biir Sénégal am na fi ay zones yoo xam ne seetlu nañ ne feebar bi foofu la gën a tasaaroo?
Waaw, am na zone yoo xamante ne am na cartographie, am na zone yoo xam ne fa la ëppee. Seetlu nañ ko ne zone yi xam ne moo ëpp roño, carte bi nekkatul, indiwuma ko fi. Mais ñoom zone bi nord bi la ñu ciblé, mooy côté Matam yooyu ak centre bi, nord bi ak centre bi. Loolu nag pour ñu xuus si xam lan la exactement, fu ñuy def yeneen enquête. Mais xam nañ ne àdduna bi dëkk yi ëpp tàngaay ñoom la feebar roño gën a yëpp. Xam nga mën nga ñax nga manqué ndox, fekk yëgoo ne manqué nga ndox, nga nekk si liggéey bi te doo si yëg dara. Fii am naa beneen question, mu ne est-ce que la maladie peut contaminer un autre? Feebar roño mënul wàll kan. Ça fait partie des maladies non transmissibles. Ba nga dëkk ki amee feebar roño du la wàll dara, parce que loolu si deret bi la, glomérule la, waaw. Mu ne est-ce que le noix de cola, waaw, noix de cola mooy guru. Waaw, guru de amul. Waaw, ay petit cola ak yooyu de amul problème. Loolu lu naturel la de, lépp lu naturel amul benn problème si roño. Naturel moom ay guru ak yooyu amul benn problème. Soow bu bëri dafa pire, mën na la indil pas suukar la, mën na la indil lu ñuy wax cholestérol. Moo tax ñu soow piir baax na de, mais waroo si naan lu bëri parce que da lay indil cholestérol. Est-ce qu'une personne qui n'a pas de rein peut vivre longtemps? Soo amul roño moom mënoo gudd fan moom. Ñaari saa malheureusement yaay gis xale yuy juddu te amuñu roño, wala roño yu presque ñooñu moom du ñu juddu moom, c'est compliqué. Ku amul roño moom foog ñu defaral la dialyse wala leneen. Roño moom soo ko judduwaalul moom presque mënoo gudd fan.
Du dox.
Ok.
Waaw, mu mel ne lu jëm ci question yi, xam naa ñi nga xam ne am nañu ay question mën nañ ko joxe par oral, bu ko defee ñu mën a gën a gagner temps bi. Mu mel ne waxtu bu mu ngi dox.
Mu ne yenn saa yi nga am mettit ci ginnaaw ci ndigg li, est-ce que mën na nekk feebar roño? Ndigg su mettee mën na nekk feebar roño, mais li ci ëpp ndigg yu metti feebaru mooy yax bi la, colonne vertébrale. Mettitu ndigg la, bokkul ak feebar roño. Feebar roño su la tàkkee dëgg, soo tuuree day metti parce que day aw mooy schéma bi mu ne Day ànd ak tuur ndox muy metti, day ànd ak nax buy metti, day ànd ak mettitu nax. Du roño du mettit kese. Mettitu ndigg en général, man ñi may ñëw hôpital, ñi si ëpp du ñuy ñëw wax ne feebaru roño laa am, mais soo xoolee ndigg lay metti, mooy muscle bi, dos bi, yax yi ak yooyu. Mais feebaru roño en général buy ànd ak mettit, soit infection la, te infection moom da ngay tuur ndox muy metti, muy tàng, nga xam ko, wala mën na nekk tamit lu ñuy wax lithiase. Lithiase ay xeer la nga xamante ne day nekk si roño, te loolu tamit lekk bi nga xamante ne équilibré wul mën na la ko indil, parce que day segg, su seggee ba saleté bi bëri, su defee donj, donj bi day dem ba nekk xeer. Parmi les fruits qu'on mange, quel est le meilleur? Bah, tous les fruits sont bons. Fruits yëpp baax de. Fruits moom amul benn bu si baaxul ak yooyu de. Fruits yëpp baax moom. Ñun yenn saa yi malade yi amee feebaru roño, lu leen di la teree lekk fruit, parce que fruit dafa am potassium, te potassium tooke la li nga xamante ne baax na si doomu aadama, mais su dépassé 5 wala 6 rek mën na laa faat si bu gaaw. Loo tax ñun ñi amee feebaru roño du leen di tere lekk fruit, mais ku amee feebaru ku am ku ko amewul da nga war a lekk fruit bu baax. Fruit si aliments yu baax lu bokk. Est-ce que retenir les urines peut causer les maladies rénales? Oui. Loolu sa jigéen ñi la gën a yàpp. Mooy wax ne jigéen ni ko Yàlla bindee du mën a tuur ndox fu nekk. Xam nga góor moom mën ngaa jàdd rek tuur ndox, comme que jigéen moom day denc ay saw, day tax infection urinaire yàpp ko, wante day tax du teel a naan ndox. Loolu yëpp soo naanu ndox da ngay manqué deret, da ngay manqué ndox, sooy denc saw da ngay am infection, te loolu mën na favoriser feebaru roño. Moo tax moom xaw ma, c'est compliqué nag, parce que loolu amuñu ci solution, jigéen fu tuur ndox. Est-ce que le diabète peut provoquer la maladie rénale? Qui peut répondre à la question? Benn élève pour suivre exposé mën na tontu question bi. Est-ce que le diabète peut provoquer la maladie rénale? Oui, c'est même la première cause, si 50% la bokk. Itam question bi tamit, qui peut répondre? Quelles sont les manifestations de la maladie rénale? Ah, et qui peut répondre? Un enfant? Ok, benn.
Waaw, suivre exposé bi école.
Fatigue, waaw. Manque d'appétit, oui. Et maux de tête. Maux de ventre, très bien. Vomissement. Am na beneen bu ma gën a bëgg nag, boobu ban la? Paresse, waaw, si la bokk. Bi si gën a am solo ban la? Waaw, digestion si la bokk. Mooy absence de signe, yëgoo dara, asymptomatique, fekk feebar mu ngi ak yow. Loolu jeex na. Quels sont les liens entre la maladie et l'hypertension? Wax expliqué woon naa ko sànq ne roño dafa am ay siddit, 1 million glomérule. Roño day jël deret di ko segg. Loo tax deret bi su ñëwee ak doole, tension mooy deret bu ànd ak doole, mooy hypertension. Hypotension mooy deret bu ànd ak doole. Deret bi su ñëwee ak doole si roño bi, day yàq roño bi, da koy liggéey loolu bëri. Loo tax ñi amee tension du ñu amee feebar roño. Mais comme que roño day équilibré tension tamit, soo amee feebar roño da ngay amee tension, parce que équilibre tension bi dañ na. Ramadan et maladie rénale, est-ce que c'est possible de jeûner? Waaw, loolu de jàngatu ñu mujjee def wane na soo amee feebaru roño, foog nga teel a def dépistage, ñu xam faw tollu ci feebar bi. Su nekkee stade 1, 2, 3 mën nga woor, mais stade 4, 5 risque bu rëy la, parce que nit ki waroo manqué ndox, moo tax risque la. Du ñu faral di wax sax ne képp kuy woor, soo noguwee da nga war a naan ndox, parce que ndox moo ëpp solo ci doomu aadama. Yenn saa yi nga gis yenn, am naa maa lay toon yenn soowee ni da ngay lekk ba pare, parce que su ma naanee ndox damay du ma mën a lekk. Baax na gaa, mais l'essentiel da nga war a naan ndox bu baax, parce que yow manqué nga ndox bu bëri quoi.
Mooy lu yaram bi gën a soxla.
Voilà. Comment s'informer sur les maladies rénales? Moom information bi mooy ce sont as mooy émission yu am solo nii. Di nuyuwaat encore waa émission bi ak ñi nekk ci xarala ba ak présentateur yi bu baax a baax.
Ok, jërëjëf docteur ci exposé bu am solo bi. Mu mel ne comme ni ñu ko waxee rek, ku duy topp waxtaan bi, moo xam nekk ci biir salle bi wala di ko topp ci plateforme yi Daaray Kaamil yi, gis nga ne waxtaan bi am na solo lool.
Ndax dañuy waxtaane loo xam ne dafa bokk ci feebar yi nga xam ne mën na menacer dundu doomu aadama, te doomu aadama daa bokk ci lu tax muy gën a mën a dund dund gu tey rek mooy mu am ak wér. Mu mel ne nag feebar bi ñuy waxtaane day dimbale doomu aadama ci mu mën a moytu bu baax a baax a baax, ba xam itam naka lay dunde. Mu mel ne li nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di defee rek ci waxtaan bu nekk. Waxtaan bu nekk dañ koy dara jaale benn école boo xam ne day nekk ci école yi nekk ci biir dëkk bi. Mu mel ne waxtaanu tey bi nag, école bi nga xam ne ñoom lañu ko dara jaale woon mooy Xisbu Salaam, nekk école boo xam ne fii ci biir dëkk bi la nekk. Xam naa ne damay jox rek sama naataango mu gën a yaatal ci loolu, bu ko defee dalal waa daara ji. Kon bismillah.
Bismillah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seydil Mudi say Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ak a ziare mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi di teewlu waxtaan wu am solo wi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane fii ci Daaray Kamil, di waxtaan boo xamante ne weeru koor wu nekk lañ koy amal, tudde ko li nga xamante ne moom moo di dundal koor. Dundal koor nag, xam naa suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy dundal koor ci wàllum ruu yi, ndax xam ngeen ne ruu yi day am solo ñuy xam seen borom, xam li lee tax Yàlla bind leen. Waxu maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni, taarifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ñu xam suñu borom tax na ba tax ñu ñëw tey invité benn borom xam-xam boo xamante ne ci li muy wax day jëm ci li ñu amal solo tey jii nag. Thème bi nga xamante ne docteur Damane Dia doon na ko expliquer, thème la boo xamante ne jamono daf ko laaj, ndax xam ngeen ne wér-gu-yaram moom mooy ëpp solo lépp, te war nañoo xam nan la ñuy moytoo li nga xamante ne moom mooy jàngoro yi. Waaye tamit buñ demee ba Yàlla dogal jàngoro yi gaar ñu, yan solution lañ mën a def ba taxalikook jàngoro yi. Jàpp naa ne dañuy jaajëfal baax a baax docteur ci leeral yu am solo yi nga xamante ne def na ko, ndax fas alu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi xam su fekkee ne xamu leen. Waaye li ñu leeralal war nañu ne wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci jàngoro jooju noonu, jàpp nañ ne du mun nañu wax ne duñ ne dootuñu dal, waaye suñu dalee incha Allah danañ xam nan la ñuy fagaroo ba nga xamante ne danañ mën a, Yàlla mën nañ cee musal ci lépp loo xamante ne lu koy tax a moytu la. Dégg nañ ko ni ñu ko leeral baax a baax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk sa xam-xam bu baax a baax te yokk sa kattan ba nga mën a dimbali jàmm Yàlla yi ci hôpital bi, yàgg mboolem ñi nga xamante ne Yàlla leen métier moom la leen jox, muy wéccam faj ak ba ci bërëb ba nga jóge muy hôpital Seexul Xadim. Yàlla na Yàlla dool leen taxaw baax a baax te suturaal leen. Ci turu Daaray Kamil nag, kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di jëf ji ak ni nga ko traité. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool lool, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Comme ni ko sang bi waxee sànq rek, tey ñi ngi dalal école bi nga xamante ne moo nekk école Hizbu Salaam. Ki nga xamante ne nag mooy jël kaddu ci seen tur mooy monsieur Sylla. Xam naa dañ koy jox kaddu gi moom mu wax ci turu école bi. Le temps que sax dinaa leen jàllaleel lenn ci programme suba bi, ndax xam ngeen ne bis bu set dañuy am benn thème boo xamante ne moom la ñuy traité jëmee ko ci li nga xamante ne moom moo di Daaray Kamil, ngir ñu suuxat ci xam-xam. Xam ngeen ne professeur Ibrahima Thioub mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ti, nekkoon na ay jamono fi nga xamante ne que mooy université bu Cheikh Anta Diop, waaye léegi nag Serigne Touba andi ko fii ci Touba, mu nekk fi nga xamante ne moom moo di université bu Cheikhul Khadim bi, ci la nekk di ci liggéey liggéey bu am solo. Suba moom la ñu am comme gan mu war ñu waxtaanal. Xam naa kon damay bàyyi jox kaddu gi ki nga xamante ne nag moom moo di monsieur Sylla, mu daal di yëkkati ay kaddu ci turu école bi, ñu doog a dikkaat ci yëkkati jataay bi. Kon bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla sunu Boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy wayjur, di sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Xadim, suñ boroom kàttanal ko ba mu mottali yépp ba naal yeneen. Noonu la ñu nuyoo Serigne Moustapha Diatara, le responsable de la bibliothèque Cheikhul Khadim, di fi ñu nekk di Daaray Kamil. Waaye noonu la ñu nuyoo les membres de la comité scientifique Des programmes et des activités religieuses. Ñu ngi nuyu ñëpp, di beral nuyoo le conférencier du jour, docteur Daman Dia, ci waxtaan bu kawe bu am solo bi jëm ci wàllu maladie rénale. Waxtaan bi teewlu nañ ko, am na solo lool. Ñu ngi lay ñaanal suñu Boroom yokk xam-xam bi te wéral baat bi. Confiance bi ñu am tamit ci seen jëmm ba yëkkati leen indi leen fii, ngeen jëf ci lu kawe seen njortu, waaye jëf ci lu kawe suñ njortu ñu nit. Noonu lañu nuyoo le modérateur Serigne Adama Sow ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Mu mel ne tey ñi ngi ànd ak suñuy naataango ci njiitu Serigne Bara Diop, nga xam ne mën nañ ne il est le directeur de l'école. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, Serigne Omar Sy nekk ci côté arabe bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye ñi ngi ànd ak madame Oulimata Guèye, nga xam ne enseignante la mais aussi secrétaire la ci école bi. Di nuyu madame Fall, moom tamit mi ngi ànd ci jataay bi. Mu mel ne bu ñëwee ci ce qu'on appelle l'historique de l'école, dañuy tàmbalee ci la date de la création. Ñu ngi ko tàmbalee woon en 2018 fee ca Madiana 4. Yàlla dogal na ñu cee def ay efforts. Les bienfaiteurs daanaka sax du jar ñu leen di citer, waaye jàppale ñu ci bu baax ci ay aide financière ak matériel, ba tey école bi di avancer ba toll fii mu toll. Nga xam ne tey am nañ deux générations yoo xam ne mën naa ne première bi ñu ngi doon def, am na ci ñu def BFEM ren, waaye defewuñ ko foofu ci école bi, ndax école mën nañ ne cycle élémentaire la. École bi ñu ngi ko nommé ci turu Isbu Salaam, jële ko ci suñu génn kilifa gu mag di kilifa diine joxe woon tur wi, waaye jàppale ñu ci ay ñaan ak gunge ñu ci liggéey bi ci ay bépp xeetu xam-xam. Kon ni ñu ko waxee woon léegi, man ak kii toog di Serigne Bara Diop ñoo créé école bi, mu féete fa di fa liggéey liggéey bu am solo, nekk le directeur. Mu mel ne programme bi nga xam ne moom lañ fay dérouler, mën nañ wax ne école franco-arabe la, mais bu ñu xoolee ci programme bi ni muy doxee, bu nee franco-arabe day am FA, am li ñu tuddee classique. Bon, bu dee FA bi nag mën na nekk ci programme bi 50-50, comme français bi ak arabe bi tolloo. Mais bu ñu xoolee ci pourcentage bi école bi, day mel ne français bi ak arabe bi xaw nañu am bu dominer moroom ji. Buñ ko répartir, mën nañu wax sax ne 70% day nekk français bi, 30% nekk arabe bi. Ci biir tamit ñu ngi fi jàngale anglais, ndax buñ xoolee xale yu bari balaa ñu leen di commencer jàngal anglais, faaw ñu dem ba egg sixième ñu doo commencer matière anglais di ko jàng. Mais tey buñ xoolee ci programme bi, dañoo ajouté anglais bi di ko jàngal à partir de la classe de CI au CM2, xale yi di commencer jàng. Yaakaar naa sax amoon nañ ci programme, mais comme temps bi du ko mayee, dañuy bàyyi noonu ba beneen yoon. Bu ñu xoolee effectif bi tamit, xam nga fii ci Touba dañuy wax ne daanaka koñ boo dugg mën nga fa compter ay école privée yu baree baree bari. Beneen bi, ci parents d'élèves yi, am na ci ñoo xam ne xamuñu dëgg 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 maanaam yitte ji nekk ci jàng, waaye yitte bi nekk ci fréquenter dans une école nga xam ne fa ngay sàkkoo xam-xam. Am ñoo xam ne daa mel ne dañuy wër bu dugalee seen doom fii tey, bu subaa ñu dugal ko ci beneen école. Moo tax day réduire suñuy effectif léeg-léeg, mais tamit léeg-léeg mu augmenter suñu effectif. Kon bu ñu xoolee, mën nañ ne mën nañ Mën na ne am nañ effectif bu toll ci 160 élèves jëm kaw. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Bu ñu xoolee nombre de classes yi aussi, am nan six classes. Waaw, bu ñu xoolee nombre de classes yi. Mais parfois, comme dañuy nekk ci école privée, léeg-léeg dañuy am jafe-jafe ay maanaam local. Parfois ñu loué foo xam ne dañuy dem ba dañuy jëmmi jamono ki ñu ko loué day ñëw ne daf ko soxla. Xam nga loolu kon day soxla, dañuy soxla ay jàppale pour ñu am lieu yoo xam ne ay lieu yu spacieux lay doon pour ñu mën fa construire ay école, parce que li ñuy jàngalee may nañu ko, bu dee diplôme, bu dee pédagogie bi aussi, macha Allah, nekk na fi. École bi nag, biñ ko créé, dañ ko jox suñuy naataango. Ginnaaw bu ñu ànd ak ñoom créé ko, génne suñu xaalis, defar suñuy table banc, am suñu lieu bu mag boo xam ne dañ ko loué, nekk fa di jàngale élèves yi. Monsieur Diop nekk fa, man maa ngi Mbacké, foofu lay jàngalee. Waaye teewul nag liggéey bi ñu ngi koy saytu bu baax a baax, ànd koog ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci public bi, mais jëm aussi ci privé bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu ñu ñëwee ci performance, waxoon nañ ko léegi, biñ ko commencé 2018 ak léegi, dem nañ ñaari yoon examen yoo xam ne premier bi am nañ 100%. Yaakaar naa école bi ñu yóbbaale woon ci booba, ndax booba mën na ne dañoo ñëwoon ci école, muy école bi nga xam ne fi la nekkoon doon jàngale 3 ans yi jàll. Bu ñu demee ba am CM2, élèves dañuy ñëw ànd ak ñoom, mais Yàlla dogal na ren ñu mën a demal suñu bopp bu baax a baax. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant aussi équipe pédagogique bi nga xam ne ñoom la ñu nekkal. Waaw, bu ñu ñëwee ci ay li nga xam ne dañ koy soxla aussi ci ay ndimbal, toujours dañuy solliciter ñi nga xam ne ay defkatu lu baax lan, parce que fii ci dëkk bi am na fi ñoo xam ne li leen ñor mooy jàppale xam-xam, tàmbale ko ci daara alxuraan yi, waaye ci école yi, ndax xam-xam moom dañuy wax ne xaw ma bokku ci. Kon ca bokk na ci li nga xam ne tax na sëriñ bi sanc dëkk bi, muy jàng waaye ak yar. Kon ñu ngi sant Yàlla ba mu xiiree ci ñu dem jàngi, dem wut xam-xam, waaye ëlbatikuwaat di ko transmettre ñeneen. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Di leen jaajëfal itam ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ci. Comme ni ngeen ko waxee rek, dëkk bi moom dëkkub xam-xam la. Kon ku fi nekk, ku nekk di bay sa waar ci waar woowu, war nañ laa jaajëfal bu baax a baax. Kon ñi ngi jaajëfal waa Hizbu Salaam yépp, di leen ñaanal itam, waaye di ñaanal tout tànk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi, te fas yéene leen a tabaxal seen avenir, suñ borom defal leen ci jàmm, jàppandal objectif bi ngeen ci am yépp, ngeen jot ko bu baax a baax. Mu mel ne ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di def rek, balaa may joxaat sama naataangoo kàddu gi, waxtaan yi incha Allah suba dañu koy wéyal. Suba incha Allah ci waxtu bi dinañ fi am itam waxtaan boo xam ne mu ngi dox ci sosug yoonu murit ak itam jafe-jafe yi nga xam ne doon na ko jànkonteeg ci jamono bi ñu koy sos. Incha Allah suba lay amee, di amee fii ci maktab bi. Ki nga xam ne moom moo koy def mooy professeur Ibrahima Thioub, moom moo ñu koy defal. Kon ñuy fàttaliwaat mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi baaxoo di topp waxtaan yi, suba incha Allah ñu toppaat rek waxtaan yi ci anam gi nga xam ne baaxoo nañ ko defee noonu. Kon xam naa maa ngi lay joxaat micro bi, bu ko defee ñu tënk jotaay bi incha Allah.
Macha Allah oustaz, kaddu yi am na solo. Di ko jaajëfal baax a baax sëriñ Mousse. Démb dama wax sëriñ Mousse, élèves yi di reetaan, waaye may leen sëriñ gi moom baatu màggal la. Loolu nag moo tax ñu ne sëñ Mousse ñi ngi lay sant baax a baax ci kaddu yi am solo yi nga xam ne def nga ko jëmee ci école bi. Ñuy ñaan Yàlla école bi, Yàlla na Yàlla yëkkati leen te jëmal leen fa nga xamante ne foofu lañ bëgg a àgg, Yàlla àggale leen fa. Ndax yaakaar naa ne dëkk bu sell bi di Touba, ku fi nekk La nga war a gën a xintewoo bokk na ca jàng ak jàngale, ndax Serigne Touba dafa sanc dëkk bi ngir mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk xam-xam lay doon, boo xamante ne xam-xam daf fi balle. Kon képp koo xamante yaa ngi yëngu ci njàng ak njàngale, dañ lay encouragé tey ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla kaweel sab liggéey ci barkeb Serigne Touba, te Serigne Touba nangu sab liggéey. Di sant bu baax a baax encore une fois ki nga xamante ne moom moo di docteur Damane mi nga xamante ne moom moo doon amal thème bi di ko traité. Ñu lay sottiwaat kàddu yi cant yoo xamante ne du doy, di la gërëm ci jëf ju am solo ji nga xamante ne ko thème bi ni nga ko traité am na solo. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, te Yàlla barke sab liggéey. Di daanele suñuy kàddu rek ci fi nga xamante ne moom la daaneele kàddoom sànq, muy programme suba bi. Xam ngeen ne ñi ngi dalal bu subaa incha Allah rabbi professeur Ibrahima Thioub. Yaakaar naa dootuñu ko présenté ci métier xam-xam, waaye ci terrain bi dootuñu ko présenté ci wàllum xam ak xamle. Mu war a traité thème boo xamante ne thème bu am solo la, ndax xam ngeen ne àdduna loo fi gis mu taxaw rek am na fu mu jaar ci sosu. Waaye fii yoonu murid sasoo ca Mbàkke Kajoor ba léegi, 1888 ak léegi, li fi am ci ay jafe-jafe yoo xamante ne yoonu murid am na ko ci ba muy doog a sosu fi, incha Allah rabbi des na ko waxtaanee fii suba, ñun ndaw ñu ñu xam ni nga xamante ne noonu la yoon wi sosoo. Yaakaar naa ne loolu am solo la. Yéen ñi nga xamante ne am ngeen jotu ñëw teew, ngeen teew. Su ngeen amul jotu teew, ngeen kal ko ci plateforme yi nga xamante ne moom la ñuy envoyé, muy site internet bu Daaray Kamil. Boo fa teewee, incha Allah rabbi, lépp loo xamante ne lu ñuy waxtaanee la ci biir juma, ci biir fi nga xamante mooy Daaray Kamil, dara du la ci ump. Di sant baax a baax public bi nga xamante ne dañoo teew ngir taataan ci xam-xam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi, di rafetlu yar bi ak teewlu gi, ndax mënoon ngeen teew di ruube comme ni ko gone yi waxe, waaye da ngeen a teew ànd ko dal. Loolu ñu ngi koy rafetlu baax a baax a baax. Sant mboolem asatis yi nga xamante ne ñoo toog, moo jëlee kàddu yi, cant yi teg ko ci loxob sunu xarit Serigne Mbacke Diop Xodar, dina ko jàllale ci ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi teew ci ay oustaz. Waaye sant baax a baax waa Rési nga xamante ne tubaarkàlla masàllaa, liggéey bi bu jekkee, liggéey bi bu jàllee ci ni ngeen koy gisee ci kër yi ak ci portable yi fu nekk mu rafet lool. Ñoom itam am nañ ci solo wax dëgg Yàlla, di ay boromi xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu xereñ la ñu amee, toog ci ma ginnaaw machine yi di régler li nga xamante ne moom moo di image yi. Kon ñu ngi leen sant baax a baax waa Rési, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye sant gi ak ngërëm gi lépp, dañuy wax ne sedd bi sedd bi ngelaw li la, kon dañ koy dajale teg ko ci loxoom ki nga xamante ne mooy sunu baay Serigne Moustapha Diatara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay fanam ci barkeb Serigne Touba, te teg loxoom ci njaboot gi nga xamante ne ñoom la jiital ci liggéey bi, ku ci mel ne sëñ Ousseynou, ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi. Ñu ngi leen sant baax a baax, di leen gërëm, di tegande foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm incha Allah, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق